La ilaha illallah. Yàgga baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Am di yaay rijaal kenn nga. Am di Faal Mustafa. Am di yaay rijaal kenn nga. Am di Moodu Mbenda Faal. Yàlla daal Faal ngengo. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Am di yaay rijaal kenn nga. Am di Moodu Mustafa. Yàlla daal Faal ngengo. Yàgg fee Faal jiite noo Faal. Ci baatub la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Yàgga baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàgga baax la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Am di yaay rijaal kenn nga. Am di Moodu Mbenda Faal. Yàgg fee Faal jiite na. Yàgg fee Faal jiite no. Am di yaay rijaal kenn nga. Am di Moodu Mustafa. Yàlla daal Faal nga ngo. Am di Moodu Mbenda Faal. Yàgg fee Faal jiite no. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La
Indi nañu lii lépp ay fruits. Waaw, orange ak indi benn kees wala ñaari kees yoo xam ne nekk benn kees.
Nekk benn kees.
Ay kees.
Bii dem na bii. Waaw, dem na, dem na. Benn dem.
Bii benn bu ci nekk, benn bu ci nekk. Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii jële. Waaw, moom Fallu mii nag di jëwriñ ci daayira bi, muy gëm kennal Maam Cheikh Fall, ànd koog nag bokk taalibeem yii nga xam ne ñëpp sax teewul ko, waaye
Xaaral ñu ko nee na xaar ñu noppi.
Jërëjëf, mu ne jërëjëf. Waaw, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu mboolem ak liggéey Maam Cheikh Fall bii nga xam ne xam na ni Pastef rek ngeen ci dem ak pas-pas rek, ndax waxtu bu ne yéen a ngi dàkk bëggu sëriñ bi, xam ne sëriñ bi li ngeen jàpp ne sëriñ bi dina neex sëriñ bi ngeen nes, te loolu dara jiituwu sax ànd bi ngeen ànd bennoo, xam ne yéen a bokk pas-pas, yéen a bokk lu ngeen gëm, yéen a bokk lu ngeen di sàkku. Nga xam ne noonu yi ngeen bokke pas-pas, noonu yi ngeen bokke tool bu ngeen di liggéey li Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waral liggéey bi mën a egsi fii, ndax am na lu ngeen jëfaloon sëriñ bi, am lu ngeen si sasoon sëriñ bi. Daa mel ne loolee kenn ku ne xam na ne sëriñ bi dimbale na leen si, te loolu yéen a si jiitu, xam ne sëriñ bi dimbale na leen si, muy bennoo gi ak àndandoo gi ak déggoo gi ak pësteef bi ak xam la leen jëfal sëñ Modou Mbenda lam leen jariñ. Keroog ba ngeen defaree bibliothèque ba sa néegu sëñ Modou Mbenda, am na lu ngeen façon. Loolu nag mooy lii rek. Waaw, tey jii te kanam rek la jëm. Sëñ bi ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dolli nag ngeen gën a góorgóorlu te gën a laxasaayu, xam ne yoon wi ak kër gi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Te jëfi tey ju nekk dina gàcce, war naa gàcceel suñu jëfi démb. Kon nag nu gën a góorgóorlu rek, xam ne Cheikh Ibra yor lépp, waaye li nu si may dara nag moo ñu jëfal ko rek, moo nu si may dara. Waaw, sëriñ bi daal bëgg na liggéey bii mu ànd koog yéen, bu geesoo rek gis leen. Waaw, kon nag waxtu wu ne war ngeen di jekk. Waaw, waxtu wu ne war ngeen di jekk, ndax sëñ bi day bëgg na waxtu geesoo gis leen. Kon war ngeen di jekk saa su ne. Waaw, sant na leen, gërëm na leen. Ñu ngi ñaan it Yàlla suñu borom defal leen kattan ak wér. Sëriñ bi nangul na leen liggéey bi, nga defal leen tawfeex, yokk leen, defal leen ay xéewal yu ne gàññi nag, da ngeen mucc te aaru te sàmm barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Waaye
Waaw.
Ñu ñaan mu liggéey loolu.
Waaw.
Ndax bu ñu liggéey loolu rek dinañ jox doole.
Di leen jox doole.
Nañ mel ni ay xorondom daal, lu ñu am rek Loolu la ñuy sàkk.
indi mu ngoog. Dégg na ko, dégg na ko. Waaw, jërë ngeen jëf. Xol yi seet na baax, tàllal leen. Sëñ bi ne nangul na leen liggéey bi, xolam sedd na si, doy na sëkk. Liggéeyal Cheikh Fall mu nangul la ko yombut de. Waaw, kon nag sant Yàlla rek ak sant sëriñ bi. Waaw, na fi yàgg loolu te wér. Waaw, yàgg fi ak tali bi yëpp rek. Waaw, barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, amiin, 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 amiin. Waaw, amiin. Waaw, def na, waaw, def na, waaw. Waaw, góore waay. Waaw, jërëjëf. Sëñ si yaa ngi ñëw sëñ.
Bisimilah, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki murit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, tey ñaan suñ kàddu gi fekk na si jàmm te bàyyi wane si jàmm ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di ñaan sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te maanaam gën du wér, ak mbooleem njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp. Waaw, naka noonu lañ koy ñaanalee tamit jëwriñam ba, sangam bu tedd ba, sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, suñu borom yàggal ko te wéral ko ba lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko ci yoon bi lépp jàpp ne te ànd ak gën di ngërëm dañu ànd ko ak ñoom. Di siyaate mboolem waa daara gëm kennal maam Cheikh Ibrahima Fall, li ko dalee góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, sang yi tamit ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, tey ormal seen jëmm yi. Waaw, di tuub nag baax a baax ci kàddu yi, tey santaat nag. Waaw, sant gi liñ ci njëkk sant mooy sant suñu borom ginnaaw bi mu defee ay doomu aadama, waaye di ko santaat ginnaaw bi mu defee ay jullit boole ñu si xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko santaat nag mu def ñu ay murit yu nekk ci yoonu muridullaahi. Dellu di santaat tamit bañ ne ay Baay Faal lañ sóobu ngir jaayante maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Loolee nag moo indi kuréel gii nga xamante ne mooy daara gëm kennal maam Cheikh Fall. Fa soow ñu dara, bëgguñu dara lu dul topp ci ginnaaw ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, fu mu ñu joxoñ, fu mu ñu diri ñu dem fa. Loolee nag moo agsi tey ba nga xamante ne addiyee màggal gii lañ doon jébale, tey ñaan sëriñ bi gën fee yàgg te gën fee wér, te ñu yàgg ko indil te mu ànd ak gën di ngërëm ak gën di xéewal. Ñu ngi soññ nag mbooleem waa daara yëpp rek, te xamante ne ñun amuñu dara lu dul jëf. Waaw, ndax jëf rek moo ñu war, te ginnaaw nag li nga xamante ne moom dala wóotale ñeneen, boo ko amee da nga koy fonk. Waaw, ndax suñu borom am na danga daan wax nodd gii li tax waruñu see wuyu, war nañ ko fonk. Kon nag amuñu lu dul jëf. Loolee tax na nag ñuy soññ mbooleem murit yëpp, te xam ne dégg nañ li ko suñ bi waxee, nee na nangul nañu jëf ji te joxaat nañu ndigal tamit ñu topp ci ginnaawam te jekk la ñu wax. Ku la wax loolu nag da nga war a jaayante te góorgóorlu. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, maam Cheikh Fall bu nee la da nga war a jekk, loolu góorgóorlu moo la war. Kon soññe googu nag ñu ngi koy yaatal mbooleem murit yi te di ko yaatal kulluhum, te wax ne liggéey bi nag mu ngi nii, kenn moom ko dul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon li ñu war rek mooy gën a yokkaat itte gi, gën a yokkaat pas-pas bi, gën a bëgg, gën a dëggu, te xam ne lu lépp looy jëf lu nekk rek taxawaay bi nga ci taxaw rek moo ci am solo. Kon nag ñu ngi ñaan sëriñ bi gën fi yàgg te wér, ñu yàgg ko indil te mu yàgg ñu ko nangul, te jëf ji ñuy jëf nii mu jaxasoo suñu deret ba nga xamante ni suñuy sëtaati sët li ñu wax naan ku tedd ki deret lay gërëm, jaxasoo wala ngaan ba si ñoom, ndax loolu mooy doon suñu tawfeex ëllëg fu ñu mënti nekk mu fekk ñu fi. Ñu ngi sant nag baax a baax a baax sëriñ Cheikh Jëmb Fall te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko, ndax kuréel gi ci xalifam la sosoo. Ñu ngi ko sosee ci 2019 ci weeru koor ga, mu ñaanal ñu noonee nag nañ ko daan doxalee ci këram rek lañ ko fas yéene doxal fii ak ku fi fu maam Cheikh Fall nekk rek.
Kon ñu ngi soññ mbokku taalibe yëpp ñu gën a jaayante, gën a góorgóorlu, xam ne lii ñu am nii, mëgee waxoon nañu ko daaw, ay mag ñoo ko daan def, ñoo xamante ni dañ daan dem ba am fuñ toll di ko def. Waaye bu ñu suñu borom dimbalee ñu doon ay tout tànk, ndax ñun ñëpp ku si nekk fii amu ko fi 40 ans. Bu ñu demee nag ba am at yooyu noonu nekk fii nga xamante ne maanaam bu ñu demee ba nga xam saa borom def na amaguñu at yooyu di liggéeyal sëriñ bi, di ko ñaxal ba sëriñ bi nangul ñu ko, war nañ gëstuwaat ñun ñuy xool ñun ñooy ñan. Ndax suñu taxaw nag nañ bàyyi mànd tegi te jéem a xam ñun ñooy ñan, jéem a nekk ay nit njaay. Kon loolu nag laay soññ mboolem mbokku taalibe yi te ñu jekk takk ndiggal te xam ne sax ñu ngi soog a tàmbali liggéey bi te wàcc li nga xamante ne moo nekk si kanam. Kon ñu ngi sant mboolem mbokki taalibe yëpp, maa ngi siyaar nag mboolem ñi nga xamante ne ñoom lañu ànd liggéey daara ji ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di siyaar te di leen jaajëfal ci yitte ji nga xamante ne am nañ ko, ndax yombut, àgg dafa jafe. Waaw, ñu tëjee ko, àgg dafa jafe, ndax dugub bi nga xamante ne dañ koy jël, boo koy ji dana am pepp yoo xam ne dafa tuur, du àggut. Bu màggee buñ koy góob am na pepp yoo xam ne wadd na, buñ ko jëlee sox ko ba koy dugal si cin li am na pepp yoo xam tuur na, buñ ko yàkkee ba nga koy lekk am na loo xamante ne wadd na. Soo ko lekkee ba jël ko di ko dugal sa biir sax ba nga suur, Borom Tuubaa am na lu waxoon, nee na yàq dugub mu ngi nekk ci lekk ba regg nekkoo ci lu neex Yàlla. Kon àgg dafa jafe de, àgg dafa jafe. Bu ñu amee lii nag nga xamante ne dañoo ñëw direct ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jëfal ko, mën nañu nangu naa leen jëfe pare soññaat ñu ne la waaj leen, jekk leen, war nañoo xam ñu ñooy ñan. Loolu daal laay soññe mbooleem mbokki taalibe ak képp koo xam ne suñu borom def na nga ñuy gis liggéey baa ngi gëm te kennal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi tubaat baax a baax ci kàddu yi, xam naa ñu jox soxna Xujja bu amee kàddu yi si sànni rek, su ko defee ñu mën a tëj jotaay bi incha Allah rabbi.
Bismillah xaadim, barke maam Cheikh Ibra, barke maam Cheikh Ibra, barke maam Cheikh Ibra. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall it yàlla na ko fi Yàlla saxal. Si yam de Modou Mbenda it ñuy ñaan moom it mu yàgg fi loolu te wér. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Comme ni ko sëñ Fall waxee rek, daanaka matale na lépp. Daara ji nag moom liñ ciy àddu mooy lii rek la, te lii képp moo ko tax a jóg, muy li nga xam te ne moo nu boole tey, muy ànd gëm kennal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, fas yéene ki nga xamante ne moo fi nekkal maam Cheikh Fall ci kaw suuf, ñu topp ci ginnaawam di xidma ak moom ba keroog ñi nga xamante ne nii loolee ñu bëgg am nañ ko, muy ngërëm li nga xamante ni moom la képp di sàkku, képp koo xamante ne woote woo nga ne Baye Fall. Sëñ Fall nag li mu wax moom la ñu sëñ bi wax léegi. Kon nag loolu war naa tax képp ku nekk ci gëm kennal xam ne sëñ bi li mu wax moom ndigal li yeesal na, te murit ndigal, ndigal nag day ànd ak jëf. Mbir yoon wi moom mënut a yomb, waaye nag nii rek lañ ko mën a defee, muy bàyyi lépp, takk taxawal, takk suñu digg yi, te xam ne der gi moom bu ñu ko xasee ba def teg ci ndigg yi amatul wàcc yoon bi. Lii nag commencement la rek, ndax it ab joxoñ la rek, waaye ñu ngi koy sante suñu jàmbaar ji Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñi ñaan mu yàgg ci xol yi, yàgg ci jëmm yi, te yàgg fi loolu moom Fall Ndiaga, ndax war nañu lépp, teg nañu ci yoon wi. Kon nag yal nañu sëriñ bi defal dégg ku topp, tey defal ñu kii nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Fall mu liggéey loo ñu ba nga xamante ne liggéey bi ñu bëgg a liggéey ci li jëm ci kër sëriñ bi danañ ko matale. Dañuy woote waat nag, te it ci woote bi ci kër gi lañ koy tàmbalee. Ñi nga xamante ne ñoo bokk liggéey bi ñu xam ne lii du lu ndaw, mënut a yomb nag, waaye bu yomb bu demee ba nar a yomb Yàlla la nañ ko sëriñ bi xañ. Te ba ñu demee ba jaayante ne dañuy liggéeyal ci daara maam Cheikh Ibra, def jël daara muy gëm kennal maam Cheikh Fall, lañ war a xam ne dee képp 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 moo nu mën a tàggale ak moom. Ñu ñaan nag lii nga xamante ne sumb nañ ko tey ci màggalu ren gii, yàlla nañ ko yàgg ànd ak sëñ Modou Mbenda mii, sëñ Amdi Modou Mbenda, ànd koog moom, yàgg ànd ci ginnaawam ba saa bu nu fëggee rek ñu jug wuy si ko. Liggéey bi daala nga nii, am na woote waaye amul xaare, bëgg gëm la ak jëf képp ndox jëm ci maam Cheikh Ibra. Bëgguñu dara, sàkkuwuñ dara lu dul liggéeyal Cheikh Ibra. Yàlla nañu maam Cheikh Fall liggéeyloo, ñu mën koo liggéeyal, mu defal ñu jékku ndigal yeeg jëf yi, bañ defal ñu doole te tamit nangul ñu suñu liggéey. Yàlla nañu ko jox te yen ñu ko, te it ànd koog ñun, sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, yural ñu ko, féete ñu kanam ak ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ, ba saa su nekk rek ñuy def lu gën a fa suñu jot. Loolu daal lañ ci amoon loo xam ne wax nañ ko ci tey, ndax Sëñ Fall wax na lépp daal. Liggéey bi daal ku gumbawul gis nga ko, ku tëx ku tamit tëxul dégg nga ko. Woo ñu ngi woo ñëpp, waaw, xeebuñu, yéemuñu, ànd liggéeyal Cheikh Ibra képp moo ñu ñor. Ñu ñaan na yàlla ñu sëriñ bi defal tawféex te sàmmal ñu ko ba liggéey bi ñagal ñu ko ni ñu ko maam Cheikh si sëriñ Cheikh Fall jëmmul ñagalee woon. Yàlla nañu ko sëñ Amdi Modou mel ne mii ñagal, ñu ànd koog moom ba keroog ñu koy defee nii ci kanamu saa maam Cheikh Ibra. Sant nañ bu baax nag, sant nañ ñëpp, waaye tamit di santaat mbokk taalibe yi ñu ko àndal lool, ndax bu dee dërëm sax xeebuñu ko, ndax lu mën a mel rek am na lu ñu bàyyi ngir sëriñ bi. Kon loolee ñu bàyyi ngir sëriñ bi, yàlla na leen sëriñ bi gën a kattanal, defal leen doole biir, kattanu biir ak biti, kattanal leen ba nga xamante ne liggéey bi liñ ci bëgg dinañ ci am lu faw suñu njort. Tey di ñaan sëñ Fallou yàlla gën ko fee saxal, mu gën a sax suñ kanam, ñu nit yàlla bàyyi ñu fi ba mën a àndandoo ak moom liggéey bi, ba saa bu xàccee ñu àndandoo dóorandoo. Barkeb sa maam Cheikh Ibra. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, di sa ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye tamit moom it mu yàgg fi lool ak sëñ Mor Moustapha Fall. Jërëjëf.
La ilaha illallah. Sunu Maam Sawru Faal, la ilaha illallah. Dimbaloo illallah, doole biir ak biteew. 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 La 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 la. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sunu Maam Sawru Faal, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Faal góor jaal, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Faal góor jaal, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Faal góor jaal, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Faal góor jaal. Ma day ba soon bay sol Abu Bakr Sadiq la Cheikh Bamba di solal Cheikh Ibra Faal bisu texe. Ma day beral bay solal Abu Bakr Sadiq la Cheikh Bamba di solal Cheikh Ibra Faal bisu texe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.